Di bokk si loo xam ne jaaduwul, c'est illégal.
Je m'engage à n'exercer qu'un mandat de 5 ans.
De Senghor à Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, en passant à Macky Sall, tous les leaders ont fait du wax wax.
Mbokk yi Leral TV, leral.net, jërë ngeen jëf. Comme ni ñu ko baaxoo defee rek saa su ne, seen émission Jokko di dalal ay boroomi xam-xam ñuy waxtaanee lépp lu soxal biir réew mi. Tey nag seen émission Jokko di dalal le professeur Djibi Diakhaté, nekk maître conférence au niveau de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk itam directeur recherche au niveau du groupe IAM, waaye itam mu nekk itam en même temps membre Conseil national de régulation de l'audiovisuel au niveau du CNRA. Donc professeur Djibi Diakhaté nekk aussi en même temps sociologue, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ko mbokki Sénégal si Jokko.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq ci Korité bi nga xam ni moom la ñu génn, di baalu àq mboolem jullit yëpp, tey ñaan Yàlla mu def jàmm ci àdduna bi, def ko ci réewu jullit yi. Di wax ni maa ngi kontaan bu baax a baax ci dalal bi ngeen ma dalal ci émission bi, parce que émission bu am solo la, loo xam ni li ko tax a jóg moom mooy sottante xalaat, sottante xel, pour jéem a xool li nga xam ni moom moo nekk ci pénc mi, nan lañ ko defaree ba mu gën a ñoŋ, ba mu gën a baax, ba ñëpp gis ci seen bopp. Loolu lu yéen a ngi ciy def jéego yu am solo te ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf ci dalal bi.
Jërëjëf. Alors comme ni ñu ko baaxoo defee rek, professeur, comme suñuy émission yi, ñu dalal ñëpp dañu leen laaj seen xalaat bi ñu am ci situation bi nga xam ne fi lañ nekk ci Covid 19 bi au niveau national. Ñu bëggoon a xam le professeur Djibi Diakhaté ban analyse lay def ci situation bi nga xam ne fi lañ toll au niveau du Sénégal.
Waaw, xam nga, boo xoolee mbas mi nga xam ni moom moo ñëw ci réew mi, dafa laal àdduna bi yëpp. Mi ngi tàmbalee Chine, daal di ñëw ci dëkku tubaab yi, daal di mujjee fii ci Afrique, ñëw ci Sénégal. Depuis le 2 mars 2020 mi ngi fii ci Sénégal. Alors li ñu mën a wax moom mooy boo xoolee suñu penc yi, dafa am nu ñu bindoo woon. Suñu penc yi bu njëkk, maam moom mooy sanc penc mi. Léegi bu ko defee, ñi nga xam ni dañoo nekk ci penc mi yëpp, leer na leen ni ñoo bokk ca maam ba ñu jokk. Moo tax boo ko dee xool dëkk yu bëri, turu maam ba sanc dëkk ba la yor la yore. Dañuy wax kër, donc kër Masaar, kër Daawda, kër Masamba, wala ñu ni Njaayeen, wala ñu ni Njóobeen, wala et cetera. Loolu yëpp dafay wane ni maam moo sanc dëkk ba, te ñu sanc dëkk ba yëpp, ña ca bokk ñëpp ay mbokk lañ. Bu dee da nga dem ci yeneen làkk yi, ñoom dañuy wax Sare, ñeneen ñi di wax Kunda, Siise Kunda, Touré Kunda, Tamba Kunda. Loolu yëpp li muy indi mooy ñi nekk ci dëkk bi ndeke ne ay mbokk lañu, ñoo bokk benn bopp. Loolu nag dafay indi ak jàppalante, dafay indi ak wegante, dafay indi ak yërmandante, parce que lépp dafa nekk ci biir mbokk. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Evans Pritchard nee na boo demee ci dëkk yooyu yu mel noonu, da ngay nekk mbokk wala nga nekk noonu, mbokk wala noonu. Looloo indi ci wolof yi di wax nit nit mooy garabam, séeréer yi di wax o kiin o pogun, alpulaar yi di wax neddo ko bandun. Donc nit ki mbokkam rek la am, parce que ñi nekk ci dëkk bi yëpp ay mbokk lañu. Alors bu fekkee ni nag dëkk bi dafa tëggoo noonu, ñu dem ba lu mel ni mbas ñëw fa, boo xam ni dañ naan jegante bi day indi problème, dafay jafe, parce que ñooñu li ñu mës a tàmm, comme ni ma la ko waxee léegi, mooy benn bopp lañu, ñëpp ay mbokk lañu, ñoo bokk bool ba ñuy añee, kaas ataaya yi ñuy naan ñoom ñoo ko bokk, yére yi sax yenn saay boo simee teg keneen mën naa jël sol, dàll yi naka noonu, lépp, parce que mbokk mooy lu ñu am ñu bokk ko. Alors or ni mbas bi duggee ci àdduna bi, li mu jàngale mooy ndeke ne mbokk da ciy indi problème. Ba boo dee xool ci yenn ci mesures yi ñuy joxe, moom mooy mesure distanciation, maanaam ñu dandante, ñu soriwante. Ñi di wax na mat 1 mètre, ñi di wax na mat 1 mètre 50, ñeneen ñuy wax mesure barrière. Barrière boo ko dee xool mooy naa teg loo xam ni daf may sorale ak sama morom. Xam nga loolu yëpp nag boo ko dee xool mu indi ay jafe-jafe ci pénc mi. Looloo tax ci yenn barab yi ak ci ñenn nit ñi ñu jàpp ne dina jafe lool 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 ñu sàmmonte woog tëralin yooyu nga xam ne moom la waa kër docteur tëral, parce que dafay xaw a wuute ñun ak suñu aada ak suñu cosaan ak suñuy gëm-gëm. Léegi nag foofu dafa laaj liggéey, dafa laaj liggéey pour delluwaat ci nit ñi ci seen ay gëm-gëm, delluwaat ci li nga xam ni ci la ñu nekk boobu ba léegi, jokk ci muy seen aada ak seen cosaan, dellu ci loolu, dugg ci biir, xool noo koy comprendre ak naka nga leen di indee ba ñoom ñu comprendre ni situation bi lu bees la, luy jàll la. Te ci biir ñoom seeni gëm-gëm du ñàkk yoo xam ni dafa leen di wax ni bu situation yi ñëwee naka la ñuy mën a taxawee pour xeex ak moom, te du ñu weddi ñun li ñu nekk ak li ñu gëm boobu ba léegi.
Loolu nag laaj na liggéey. Boo ko dee xool ci jamono yi ñu génn, ñi nga xam ni ñooy autorités yi dem nañ ni ba ni nekk ne centre de gravité communication bi nga xam ne moom la ñu defoon mu nekk ci nguur gi, léegi dañ ko war a déplacer mu dem vers les communautés. Heureusement que ñu comprendre loolu, ñu dem ci communauté yi, ñu dem ci gox-goxaat yi, wax ak nit ñi, ñi nga xam ni am nañ fa kàddu, ñu wax ak ñoom, ñu xool naka la ñuy duggee ci biir gox-goxaat yi, ci biir koñ yi, ba nit ñi nga mën a wax ak ñoom loo xam ni ñoom dinañ ko mën a comprendre. Te bis buñ ko comprendre, ñoom ci seen bopp ñooy jël mbir mi defal ko seen yëfu bopp, ñoo koy def seen yëfu bopp. Loolu mooy tax ba nit ñi daal ni dootuñu beddeeti ku feebar, dootuñu yaakaar ni feebar bi affaire u gàcce la. Parce que fii da ngay ñëw benn koñ ni diw kër diw laay laaj, ñun la ñi lay tegtal ne la boo paasee kër corona, kër ga ca topp la. Wala nit faatu, ñu bëgg koo suul fenn ci benn armeel, ñu lànk ni kenn du ko fa suul ndax dafa am corona. Donc loolu yëpp dafay wan ni ñi nga xam ne dañu feebar ci coronavirus, am na nu ñu leen di beddee, am na nu ñu leen di xoole, nit ñi am na nu ñu ragalee feebar bi, mais parce que ni ñu leen ko présenté moo demee noonu. Mais bu ñu demee ba nit ñi ñu xamal ko seen bopp, téewal ko seen bopp, jàppale ni sibiru bu bees la boo xam ni gaaw na wàllate te mën na indi ay jafe-jafe, bu boobaa ñoom ci seen bopp dinañu organiser wu ak ci te duñu weddi seen gëm-gëm, duñu weddi seen aada ak seen cosaan, dinañ ko organiser wu ba am taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaay bu gën pour xeex ak mbir moom.
Alors professeur, bu ma la déggee ngay wax, dafay mel ne est-ce que itam état bi bi muy jël ay mesures yu demee noonu, est-ce que yéen ñi nga xam ne peut-être ay sociologue ngeen, di ngeen xam dundu na askan bi ni muy doxee, est-ce que sóoraale na loolu? Dafa mel ne feebar bi dafa ñëw rek leen ñu jël ay mesures yoo xam ne sur le plan sociologie ni askan wi di dundee, dafa mel ni sóoraale wuñu woon loolu.
Waaw, léegi li ñu mën a wax moom mooy bi nga xamee ni feebar bi dugg si na, dafa nekk loo xamoon ni lu jàmp la, li ñuy wax urgence. Donc comme dafa jàmp, nit ñi li nga xam ni moom la ñu yor ci loolu la ñuy liggéey. Boo ko dee xool, waa ministère ñoom dañoo ni seen stratégie ñi ngi koy teg ci feebar bi ni muy avancé. Bu wanee melokaan bi rek ñu teg lii, bu wanetee beneen melokaan ñu teg lii. Donc nekkul stratégie boo xam ni dafay taxaw benn place, mais dañuy xool ni feebar bi di defee ay jéego, ñu xool naka la ñuy def ba xeex ak moom. Alors Yàlla def na nag man ci sama wàll bopp li ma waroon def, yaakaar naa ne def naa ko, parce que dem naa seeti ministre bi, toog ak moom, toog ak son directeur de cabinet, wax ko ne ko yaakaar naa ni war nañoo mën a am taxawaay bi. Wax naa ko tamit ci barabu taskatu xabaar yu bëri ne taxawaay bi bu ñu demee ba diir war nañu xool naka lañ ci waajalee suñu bopp. Wax naa ko tamit ki nga xam ni moo jiite maire yi Sénégal.
Mooy Aliou Sall.
Waxtaan nañ ci, ma ni ko li nga xam ni moom moo gën mooy ñu préparer wu pour taxawaay boo xam ne dañuy delluwaat ci pénc bi, wax ak nit ñi ba ñoom ci seen bopp ñu def ko seen yëfu bopp.
Mais professeur, est-ce que foofu itam président bi muy dalal way politique yeeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, est-ce que warul woon a dalal quand même les sociologues, parce que waroon nañu sóoraale ne ala kulli al dana affecté dundu askan bi tamit?
Waaw, c'est que je crois que léegi nit ñi comprendre nañu loolu. Je crois que loolu moom fi mu toll nii comprendre nañ ko. Li doon gën nag mooy ci départ ba bu ñuy jël ay décision ñu boole gis-gis yu bëri, bu ko defee ñu tënk ko, ñu boole ci surtout penc mi, boole ci nit ñi, parce que loolu dafa am solo lool. Te nekkul rek distribuer na nit ñi lu ñu dundee añ, te loolu sax gis nañ ñu bëri jotuñu ci. Bi ci des moom mooy bëri na ci ay góorgóorlu yoo xam ni dañuy xëy, bu ñu wàccee li ñu yor ci la ñuy dem joxe dépense, par bis la ñuy dundee, mënuñu denc ñu dara. Donc lu jafe-jafe-jafe ci ñoom la. Donc loolu yëpp nag bu fekkee ni xool nga ko, da nga war a jaar ci yoon woo xam ni dafay indi ay gis-gis yu bëri, nga daat leen di boole, tënk leen, daal di xool yoon wi nga xam ni moom nga war a tëral pour que li ngay def mu gën a ñoŋ, mu gën a baax. Mais je crois que comprendre nañ ni léegi nii xeex bi moom mënuñu koo def bu fekkee ni nit ñi seppi nañ ci seen loxo. Il faut que nit ñi dugal ci seen loxo. Démb am na jataay bi nga xam ni def naa ko ak préfet de Dakar, mu doon installé ay plateforme communautaire ci zone Grand Yoff. Ñu woowoon ma ci, ma dem ci. Bi ma demee tamit wax naa ci sama xalaat ni loolu lu ma rafetlu la, bu fekkee ni dem nañu ba dugal bàjjenu gox yi, dugal ASC yi, dugal imam yi, dugal daayira yi, dugal ñi nga xam ni ay chef de quartier la ñu, ñoom ñëpp ñu tënku ci quartier bi daal di taxaw ni léegi ñun dinañu fexe ba suñu koñ benn cas du fa am. Dinañu dem di waxtaan ak nit ñi, bu ñuy añ bu kenn wax, parce que boo waxee fekk ñoo tiim bool bi mën na indi problème. Bu kenn tegalati ndawal ci kanamu keneen. Ataaye kaas ba ñuy ataaya, bu ñu séddalee ba pare, bu ñëwaatee ñu raxas balaa ñuy séddale waat. Alors Boutique bi ñu dem di wax ak moom ni ko na am gel wala saabu ak ndox bu muy raxasoo régulièrement, parce que dafay laal xaalis bi di ko joxanteeg nit ñi. Ki nga xam ni day wat, ki nga xam ni dafay létt, kooku tamit ñu waajal ko ba nga xam ni barab ba mu ne dafa am nee na nu muy mel. Loolu yëpp boo ko dee xool, du ca kaw la mën a jóge di wàcc, parce que man lu ma ñemewumaa dugg kër jàmbur naa leen bu leen di lekk, boo leen di lekkati bu leen wax. Waaye am na koo xam ne ma ngi ca koñ bi, may nañ ko sañ-sañ boobu. Donc kooku rek moom moo ko mën a dox. Donc loolu moom mooy indi ñu mën a indi ay changement de comportement. Proposé naa foofu ci préfet bi ne yaakaar naa ni sax mën nañ dem ba yegg ci nawetaanu corona, parce que ASC yi dañuy def nawetaan, te ñu ngi jël léegi ñu war a toll ci période nawetaan. Te comme léegi football mënatul am, léegi nañ def nawetaan quartier. ASC bu nga xam ni sa zone bi nga ne fexe nga ba kaa amu fa wala kaa ya fa am yu néew la, xeex nga lool, kooku ñu jàpp ni dañ koy jox ay points. Donc 2 semaines yu ne, ñett pour semaine yu ne, ñu xool points yi ñuy jox ASC yi. Ki ñu dañee bu ñu teyoo nag ba ci cëppaandaw la, que ëpp ay points moom moo gagné coupe ba, ñu xool luñ koy jox comme récompense.
Parce que dafa mel ne tam bu ñu seetloo, ñu bëri ba léegi ñu ngi wax, mais feebar bi dañuy wax ne dafa bëri ay tappale yu ci am. Ñu bëri tam gëmuñu ko ba léegi nii, dañuy wax rek, dañ naan ay yëf yuñ teg la, état moo ko teg, ñii ne si ay tubaab ko kii. Dafa mel ne daal nit ñi ba léegi des nañoo gëm feebar bi dëgg-dëgg, malgré communication bi état def nag.
Loolu laa lay wax ni mbir mi il faut mu dem ba nit ñi jëlal ko seen bopp, te sax tant que jëlaluñu ko seen bopp rek, dañuy yaakaar ne ay tappale la, ay caaxaan la. D'autant plus que yenn saa yi nga gis ñu envoyé ay yenn audio yu jóge ci yeneen dëkk ak ay vidéo yu jóge ci yeneen dëkk yu lay wan ni lii ay caaxaan la taxul. Yenn saa yi nga gis ci réseaux sociaux yi ñu envoyé ay vidéo yoo xam ne ñu jógee États-Unis, ñu jógee Italie, di wax nit ñi dañ ñuy fontoo rek, dara amul, et cetera. Mais li ñu gis mooy effectivement feebar bi am na, feebar bi am na, te am na ñu mu lottal lool, te moo tax ñu war ci def attention. Ñi nga xam ni dañoo mag lool, dañ leen a war a protéger. Ñi nga xam ni dañu am yenn xeetu feebar yi, dañ leen a war a protéger, parce que gis nañ ni quand même, te loolu moom moo gën a compliqué, cas grave yi ñu ngi commencé yokk, te cas grave yi bu commencé yokk rek day indi feebar bi di am ñu muy lottal. Fi mu toll nii, defe naa ñu ngi ci 30 ak lu topp ay doomu aadama yu feebar fii ci Sénégal yoo xam ni faatu nañ ci, 38 yoo xam ni faatu nañ ci. Donc yaakaar naa ni war nañu gën a conscient ci loolu rek, gën a protéger ñi nga xam ni dañu am yenn xeetu feebar yi. Te waa kër docteur nee nañu feebar yooyu boo ko amee, bu la ci feebar bi tegoo dafay xaw a jafe, moom la ñuy wax cas grave. Ñi nga xam ne dañu am at yu xaw a avancé, bu leen feebar bi dalee, da leen di xaw a sonal. Te boo ko dee xool, bu fekkee ni mën nañu am structure yoo xam ne mën nañ ci teg yenn cas yi nga xam ni peut-être mën nañ ko suivre te du indi yenn jafe-jafe yi. Mais cas grave yi nga xam ne dañuy soxla réanimation, foofu suñu doole demeewu fa noonu. Nombre de lits yi ñu am, lal yi ñu am pour yóbbu nit ñi ay réanimation, lal yi bariwul ci Sénégal yëpp boo leen boole. Donc moo tax ñu war a vraiment gën a sàmmante xeex bi ñu doon def, ñu gën ko continuer def, mais ñu gën a xeex pour protéger mag ñi, pour protéger ñi nga xam ne dañu am yenn feebar yi. Te ñu xam ne nag feebar bi lu am la, lu am la, te xam nañu li koy dindi. Li koy dindi li gën a gaaw du faj, mais prévention la. Waaw, maanaam nañu fexe daal ba bu mu dal kenn. Te parce que feebar bi bu nekkee ci benn nit rek jeexagul, parce que Sénégal le 2 mars benn nit dong lañ ko gis mu yor, benn nit. Tey jii ñi ngi ci lu ëpp 3000 nit. Donc moom moo lay wan ni effectivement benn nit rek bu ko yoree yaa risque. Donc naka la ñu mën a fexe ba man du ma dal, wala bu ma dalee boog naa fexe ba bu ma ko wàll kenn? Loolu moom mooy ñu delluwaat ci li nga xam ni moom la waa kër docteur wax. Te encore une fois ñu dellu ci communication nit ñi ci suuf, mu gën a wàcc, nit ñi gën ko comprendre ci lu simple, ci lu yomb, ñu comprendre ko ba pare jël ko def ko seen yëfu bopp, mën a taxaw taxawaay bi nga xam ne moom moo war.
Alors professeur, ñu seetlu tam mesures yi état bi jël, couvre-feu ak état d'urgence bi, am na ay conséquences ci dundinu askan bi. Yaa ngi koy wax léegi, penc meeg famille bi ni ñuy tàmmoon di dunde, mais on a l'impression que dafa mel ne yëf yi dafa changé, parce que violence bi ñu constaté entre les familles, dafa mel ne confinement bi ñuy nekk seen biir tout le temps dafa am ay jeexital yoo xam ne société Sénégal baaxoowuñ ko woon di ko am tamit.
Dafa am ñaar lu, je crois que question bu am solo nga posé fii. Dafa am ay yoo xam ne bu ñu dajaloo dafay indi jafe-jafe. Bu njëkk mooy nit ki am tiitaange, parce que buñ nee feebar bi mi ngi fii te mën na laa dal, te ni muy wàllantee dafa gaaw, nga xool àddina bi yëpp tëju, nga gis koo gis mi ngi takk masque, nga gis yenn heures yi nit ñi di daw pour ñibbi.
Dafay indi njàqare. Donc am na benn njàqare boo xam ni fi mu toll nii ñëpp xaw nañ koo am. Donc mu nekk ak tiitaange boo xam ni nekk na. Donc ngay dund ak moom tiitaange boobu. Bi ci des mooy nga xaw a sentir ni dañ laa tànc, maanaam yaa ngi nekk foo xam ni amoo sañ-sañu génn fa, amoo sañ-sañu dem fenn. Bu timis weesoo, foo nga gaawantu daw sa kër. Boo fa demee, amatoo mën a dem fenn, amul ku lu mën a ñëw seet si la. Mënatoo dem comme ni ma ko waxee, suñu aada ak suñu cosaan dañu soxla woon nekkoo mbokk, dem di seeti sama xarit, dem di seeti sama tante, dem di seeti sama bàjjen, dem di seeti sama maam. Loolu yëpp ñu dakkal ko. Ngay takk masque foo toll, di sori ak nit ñi, ni la nag la may nañ la dànd lu mu tuuti tuuti mètre ak genn wàll. Donc loolu déjà nit ki tàncu na, maanaam nekk na foo xam ni am na ay jiixi jaaxa ci xelam, ci xolam, jaxasoo na. Léegi nag ci jëflanteeg moom ci wàllu boppam, dafay am problème ci boppam, ci jëflanteeg boppam. Maanaam ni muy jëflanteeg boppam day dem ba nekkatul. Boo demee ci yenn dëkk yi, bu ñu la waxee taux de suicide ba fa am, maanaam nit ñi xaru, kenn mun laa fu mu toll. Nit ñi nga xam dañuy xaru, ay kilifa. Am na ci dëkk boo xam ne ki nga xam ne xaru na fa, kilifa la ci gouvernement bi ndax feebar bi. Donc pour wax que njàqare bi dafay indi nit ki jëflante moom ci boppam, moom ni muy jëflanteeg boppam day dem ba réer, ba day dem ba jaxasoo, dootul xam nu muy jëflanteeg boppam, rawatina nag jëflanteeg moroomu doomu aadama. Alors foofu yenn saa yi mu indi wax ju ñagas, yenn saa yi mu indi melokaan yu doy waar ci sama jëflanteeg nit ki, ba muy dem ba xàmmeetuma nit ki. Yenn saa yi mu indi fitna. Alors fitna boobu nag gis nañ ko ci ay way dencante, boroom kër goo xam ni dafay mujj dem ba mere ki nga xam ni moom mooy soxnaam, dem sax yenn saa yi ba di ko wax ñaaw wala mu duma ko. Gis nañu doom bu rey baayam, yu demee noonu. Gis nañu baay bu rey ay doomam. Donc mu indi ay jafe-jafe yenn yu doy waar ci kër gi d'abord. Léegi nag boo génnee ci kër gi nga dem ci mbedd mi, yenn saa yi nga fekk fa tamit ay jafe-jafe. Moom moo indi par exemple nga gis benn penc ñu ñëw war faa indi ay nit yu ñu suul, waa penc ba génn ni kenn du ko fi suulee, di xeex ak ñoom, mu jaral leen lu ne nag nii. Donc loolu yëpp daf lay war ni kon oui, le fait que nit ñi jàq rek, feebar bi indi njàqare, et le fait que aussi ñu mel ni lu tàncu, dafay indi beneen façon melokaan boo xam ni boo ko dee xool fitna mën na cee dugg. Loolu nag effectivement ci mesures yi dafa laajoon accompagnement, dafa laaj ñu gunge famille yi, dafa laaj ñu gunge nit ñi. Loolu il faut que ñu, parce que boo gisee bi ñu déparé, am na ci ay télévision yu ci bëri yoo xam ne dañ doon def cours, di cours, ay cours, ay leçons, di ko jox xale yi ñu ñi nga xam ne ñi ngi nekk seen kër te jàngiwuñu. Lu baax la, mais war nañu xalaat aussi ay waxtaan yu ñuy def ak ay nit yoo xam ni seen xam-xam màcc na ci mbirum xelu doomu aadama, pour ñuy gunge famille yi, pour ñuy gunge nit ñi, surtout ci yenn heures yi nga xam ni waa famille bi yëpp ñu ngi toog di seetaan télé. Ñu wax ne mu nekk benn point du jour, comme ni ñuy waxee point du jour, di wax nombre de décès, nombre de prélèvements, mu am benn point du jour boo xam ne dañuy waxtaan ci kër gi, nit ñi, jëflante bi, baay ji, yaay ji, way dencante yi, di leen ci indiwaat, parce que il faut ñu gunge leen. Confinement dafa war a mën a ànd ak loolu pour nit ñi mën a dépasser phase bi nga xam ne.
Foofu sax dinaa profité laaj la tam, même les forces de l'ordre, on a l'impression que ñu si bëri si ñoom xëy na mosuñoo dund couvre-feu, état d'urgence. Dafa mel ne tamit sociologiquement préparé wuñ leen, ñu xam ne lii mesure de protection la, mais dafa am benn violence bu ñu seetlu tamit suñu bëri si ñoom entre les forces de l'ordre et les civils.
Waaw, xam nga loolu aussi moom laa lay wax rek. Gis nga force de l'ordre yi ngay wax, nit lañu comme ñun. Je veux dire, ni nga amee njàqare noonu la ñu amee njàqare, ni nga tiitee noonu la ñu tiitee, xalaat ni affaire bi mën na leen a dal. Donc ñëpp ñoo tiit. Et léegi nag ñoom ñu teg ci seen tiit di liggéey liggéey boo xam ne dafa xaw a metti, fanaanee taxaw ba suba, parce que loolu la mooy couvre-feu bi. Bu commencé 21 heures, yaa ngay taxaw ba 5 heures du matin, nekk ci mbedd mi di dox, di xool et cetera. Liggéey bu metti la. Donc nit kooku tamit dafa soxla ñu gunge ko, dafa soxla ñu gunge ko, dafa soxla un appui psychologique. Donc ñu gunge leen dafa valable aussi pour ñuy faj. Médecins yi dañuy soxla un appui psychologique. Ay nit lañu ñoom tamit, jàqare ñu ci bëri ci ñoom dañuy feebar, ñii dañu bàyyi njaboot, yenn saa yi ñu dellu seen kër indi fa problème. Administration territoriale, les préfets, les sous-préfets et cetera, ñi nga xam ne ñi ngi ci terrain bi, mais ñoom it du ñu nelaw. Donc dafa indi njàqare. Ministre bi ci boppam amul ku ko gën a jaaxle ak ñi ko wër. Donc guddeeg bëccëg doo nelaw, yaa ngi sur le terrain, yaa ngi dem di xool, yaa ngi jaaxle affaire bi mbaa dina wàcc, mbaa du yokk. Donc ñooñu ñëpp dañu soxla accompagnement, benn appui boo xam ni daf leen di indiwaat ba ñu xam ni njàqare am na, mënul ñàkk nag, parce que moom dañuy jàqare, mais naka la ñuy mën a def ba jànkonteeg jàqare boobu ba du indi yenn jafe-jafe.
Mais dafa mel ni ñun suñu état yi, comme bu ñu xoolee lu mel ne que ay États-Unis, Europe, lépp lu ñuy def dañ ciy boole ay psychologue, ay sociologue pour di wax ni, mais suñu état yi dafa mel ne ñoom yooyu nekkul lu ñu fonk daal.
Loolu nag lu ñu war a jox cër la. Nañ ci boole ñi nga xam mooy seen xam-xam màcc na ci loolu pour ñuy gunge nit ñi, ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci diine pour ñuy gunge nit ñi, parce que loolu yëpp li ko tax a jóg moom mooy dalal nit ñi ba nit ñi dal. Damay déglu démb benn psychiatre boo xam ne mi ngi ci Cameroun, muy wax ni taux de stress bi fi mu toll dafa doy waar. Mu ne nit ñi dañu stressé, nit ñi dañu jaaxle, te nee na bëri na ci nit ñu ñuul ñi, ñoom bu ñu stressé du ñu bëgg a dem di xaru wala ñuy bëgg a dem di def ay yenn ñaawteef yi, mais nee na ci seen yaram lay feeñ le plus souvent. Nee na mooy ki nga xam day jékki-jékki tayal, wala ki nga xam ne sax dootul bëgg a dem di liggéey, ki nga xam ne dootul bëgg a toog di xalaat dara, wala muy am sax yenn feebar yu mu commencé di génne. Nee na dafay am manifestation yooyu yenn saa yi. Donc dafay laaj vraiment ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci domaine boobu ñu gunge nit ñi, gunge penc bi période bi ba ñu génn ci. Te loolu c'est possible effectivement. Il faut que ci protocole yi ñuy wax ñu boole ci loolu ñooñu nga xam ni seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu gunge penc mi, gunge. Comme ni nga ko waxee léegi, lu am solo la, takk der yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di xeex pour affaire yu bañ a law, médecins yi nga xam ne ñoom ñooy faj te nekk ci ay jafe-jafe, administration territoriale, administration même de la santé, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Donc indi na affaire boo xam ni dafa jaxase nañ doon liggéeyee bés bu ne, nañ doon jëfee bés bu ne. Donc ñoom ci seen bopp dañuy am jàqare, donc dañuy soxla ñoom ñëpp ku leen gunge ci situation yi nekk yu mel nii.
Alors même seetlu nañ ne sax le président de la République, nit ñi dañuy wax sax ne moom dafa mel ne tamit dafay xaw a daw nit ñi. Est-ce que itam loolu mënut jouer benn distanciation entre les autorités ak les citoyens? Parce que président gisuñu ko par exemple ni comme Emmanuel Macron def, di dem si hôpitaux yi di seeti ñi malade, di dem si yeneen district. Président bu génnee rek pour déclaration la, mais duñ ko gis aussi muy dem daanaka si nit ñi tamit.
Waaw, mën nañu yaakaar ne mën nañu xalaat effectivement ni ministre Abdoulaye Diouf Sarr def jouru Korité, dem seeti malade yi. Président mën nañ ko wutal agenda yu mel noonu yoo xam ne dañ koy organiser. Maintenant li wóor te wóor mooy mesure distanciation sociale. Je crois que mi ngi ciy joxe quand même quelques exemples dans sa propre famille, ñu nekk ñoom di ku nekk sol masque, xaw a dandante tuuti. Donc loolu modèle la. Maintenant que conseil des ministres, à un certain moment ku nekk nekk sa bureau, ñu koy def télé conseil des ministres. Maintenant li nga wax lu nekk la, président mën na wàcc. Je crois que bi ñuy joxe signalu denrées yi ñu war a distribuer, gis nañ ko, mais war na gën a mën a jege.
Loolu ñu bëri dañuy jàpp ne politique sax moo taxoon mu génn.
War na gën a mën a jege nit ñi. Li ministre Abdoulaye Diouf Sarr def jour Korité, dem ci hôpitaux yi xool, effectivement loolu lu mën a nekk la, lu ñuy organiser la, protocole yu ñuy organiser la pour wan pénc bi tamit, comme moom moo déclaré woon ne guerre la ñu jëm, te comme guerre la, moom mooy
Mooy le général.
Te comme mooy général en chef bi, mais ñun aussi pour mu dalal ñu suñu xel, je crois que buñ koy gën a gis dina am solo, bu ñuy gën a jege dina am solo, même bu fekkee ne dinañu fexe ba jege wonte boobu ba ñu indi yenn saafonte yeeg, voilà. Même bu je crois que mën nañu def protocole, effectivement lu xel mën a nangu la.
Alors si Sénégal gis nañ ne si seen dundin, bu ñu amee ay jàqare yu mel noonu, daanaka dañuy daw tafu si diine. Diine mooy nekk leen di defal ak yu mel noonu, muy chrétien, muy musulman. Est-ce que état tam bi mu tëjee, wax ñu tëj église yeeg jàkk yi, est-ce que nekkul une erreur boo xam ne créé na benn panique? Parce que jàpp nañ ñu bëri na bu ñu bàyyiwoon nit ñi ñuy dem si jàkk yi di ñaan, di respecter les mesures barrières, mën na bañ a indi psychose bi nga xam ne indi na ko.
Waaw, xam nga man nag ce que je li ma xalaat mooy boo xoolee àdduna bi, parce que nee naa la problème la boo xam ne àdduna bi yëpp la laal. Alors boo xoolee àdduna bi, ñu gis ni yoon yi nga xam ne moom la ñu tëraloon dafa mel ni dafa jublu woon foofu. Nga xool Makka ni ñu organiser, nga xool Iran ni ñu organiser, nga xool Irak, et cetera. Léegi bu ko defee ñun tamit suñu imam yi ñoom ci seen bopp, seen association jàpp ne nañu tëjandi jàkka yi le temps que ñu xool naka la ñuy organiser. Loolu aussi xel mën na ko nangu ci ay mesures yoo xam ni mesure prévention, parce que waxoon dañuy tëj jàkka yi ràpp, waaye dañu ni nañ ko tëjandi le temps que ñu xool. Foofu nag am na ci interprétation yu bëri.
Am na ñu jàpp ne dañ cee profité di xeex diine.
Waaw, ñu am na ci interprétation yu bëri, mais li ñu mën jàpp daal mooy Sénégal réew la moo xam ne diine taxaw na fi, te yaakaaruma nit mën fee jëlee diine, parce que nit ñi dañ koo gëm. Léegi nag diine boobu, comme nit ñi dañ koo gëm, moom la ñu gën a gëm lépp loo mënti gis. Mënoo régler benn problème te jaaroo ci diine boobu, mënul nekk. Donc ñu xool naka la ñuy jëflanteeg diine bi ak kilifa diine yi ba yenn message yi ñu mën ko jàllale, ba yenn attitude yi nga xam ne bëgg nañ koo am ñu am ko. Loolu moom moo gën a simple. Or boo ko dee xool, malheureusement ñun diine boo ko dee xool, bu ñuy jëflanteeg moom, souvent c'est à des fins politiques. Nan laa ci mën a jaaree ba am ñu ma wooteel, nan laa ci mën a jaaree ba am lii, et cetera. Mais diine, nan lañ ko mën a organiser, nan lañ ci mën a jaaree ba defar pénc mi, ba indi développement, ba defar nit ñi, ba organiser société bi, ba ki nga xam ne dafa war a liggéey heure mu liggéey heure, ba alal bi ñu dénk nit ki, nit ki du ko jël, ba et cetera, et cetera. Noonu taxawaayu diine boobu, je crois que malheureusement dafa mel ni dañ koo jël teg fële, mais diine daal di jublu ci moom rek bu fekkee ne élection.
Dafa mel ni suñu autorités yi nag, jëflante kilifa diine yi si wàllu état, si doxalin, dañ koy xaw a ragal. Day mel ne chaque jour ñoom dañuy bàyyi ba élection jot rek ñuy doog a dem si ñoom, mais bu dee wàllu doxalin moom, dafa mel ne dañu ñemewut kilifa diine yi si état. Loolu moom dañ ko xaw
Loolu nag problème la, parce que li ñuy wax capital spirituel, da nga ko war a utiliser pour defar sa penc. Boo demee tey ci réewu asiatique yi, dañu jël seen capital culturel, seen capital spirituel pour defar seen penc, defar doomu aadama yi, ba doomu aadama yi am taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko. Tey jii bu fekkee ni dañu ni nit ki loo ko dénk mu lekk ko, ñu créer ay corps de contrôle yu bëri, mais teewul bés bu ne nga dégg ni am na ku jël. Bis am naak amul, mais bis bu ne nga dégg lu mel noonu. Bis bu nekk nga dégg ni niw dénk nañ ko. Même ci période bi nga xam ne ñu ngi ci pandémie bi nga xam nit ñi dañoo jaaxle, yaa ngi dégg ni am na ñu jël ceeb, am na ñu jël diwlin, mais lu kéemaane. Donc moom moo lay wat ni kon bu fekkee ni am nañu diine ñun, mu nekk loo xam ni valeur la, ressource la, mu nekk loo xam ni capital la pour ñun, dañ ko war a utiliser pour gën a defar suñu taxawaay ci biir àdduna bi. Parce que li ñu xam mooy am réew mënul def ay jéego ci kanam bu fekkee ni nit ña fa nekk ci seen wàllu bopp changé wuñu changement boo xam ni dañuy jublu ci def lu baax, di wax lu baax, di am yërmande ci seen biir. Buñ la dénkee, na mu gën a rafetee nga def, nga defee ko noonu. Waaye bu fekkee ni dañ laa dénk nga foog ni yaa moom, bu fekkee ni dañ laa séddaleel nga daal di jël lépp daal di teg sa kanam. Te ñun suñu aada ak suñu cosaan di ñuy wax ni séddale wàll la, maanaam yow bu ñu la joxee nga séddale, même boo ñàkkee sa wàll mooy cër bi ñu la jox ni la séddaleel. Le fait que ñun la séddaleel, yow loolu déjà sa cër la, donc war nga cee kontaan. Mais yow ñun la séddaleel, nga jël lépp daal di koy sédd sa bopp, daal ni ñeneen ñi bon yéen golo xam na mboote doomam. Loolu mbir la, ay yàqu-yàqu la yoo xam ni war nañ ko réparer. Te pour réparer ko, je crois que diine war nañ koo mën a saytoo neneen, mais war na aussi nu ñu war a gën a taxawoo ñun suñu diine, gën a xam suñu diine, te li ñuy def aussi mu chartoog diine. Parce que yenn saa yi nga dégg ñu ni la ñi ngi ci diine, fekk ni seen yëfu bopp la ñuy dox. Donc ñu chartoog diine, ni sëñ Muntaxa wax ni virus bi ci ndigal lay dox, mais ñun ñii ñun ñoo doxul ci ndigal. Donc ñun war nañu xoolaat suñu bopp, suñu rapport ak diine. War nañ kilifa yi aussi xoolaat nu ñuy organiser ba diine bi ñu defaree ko ni nga xam ni moom la ko suñu borom santaane.
Alors professeur, suñu dernière question dañu koy yemal ci diine ba léegi. Ñu seetlu Sénégal chaque jour ñaari julli, ñaari korité, ñaari tabaski. Mais est-ce que tam dañu war a jàpp état dafa war a jël ay responsabilités am, jéem a tranché, wala dafa war a bàyyi askan bi ñu koy dunde comme ni ñu koy dunde nii rek, muy indi tout le temps benn instabilité religieuse ci Sénégal?
Waaw, non, loolu moom dañ ko war a vraiment affaire u feetu korité organi, loolu dañ ko war a organiser, parce que gis nañ ni ci koom-koom li muy yàq bari na. Parce que bu fekkee ni dafa am ñaar ñetti korité, jàppal ni am na ñaar ñetti jour de fête. Donc ñi nga xam ne waroon nañu liggéey demuñu liggéey parce que ña nga nekk ci seen fête. Donc loolu dafay yàqal koom-koom réew mi lu bare bare bare. Dafay yàqal ci ñi war a gëstu xam-xam. Bu fekkee ni kii dafa waroon dem jàngale ji xale yi, jàngale ji ci daara yi, jàngale ji ci métier, du dem parce que mi ngi ci. Donc luy day yàq foofu, mais day yàq aussi ci bennoo bi nga xam ni moom la ñu war a def. Te loolu dafa am solo, bennoo bi nga xam ni moom la ñu war a def. Mën nañu wuute nag ci yenn yi, mais am na ci yoo xam ni dafa sacré te dañ ko war a téye bennoo ci. Donc loolu dafa laaj waxtaan bu xóot boo xam ni ñii nga xam ni ñoom la ñu jàppee ay kilifa diine dañ ko war a séq. Ñu tëral commission boo xam ne kilifa diine bu ci nekk yaay yónnee ndaw ba la fa toogal. Loolu dafa nekk loo xam ni lu am solo. Je crois que bu ñu demee ba yegg foofu, Mën nañu defar loo xam ni dina gën a mën a indi ak déggoo ci suñu biir, parce que tamit réew mi, boo ko dee xool, surtout ci at yi ñu génn, jàppante bi, yéenente lu ñaaw.
Même si wàllu tarixa yi, wàllu ibaadu ak ñi bokk si kii, dañuy seetlu ne day mel ne bokkuñ sax diine en général.
Yéenente lu ñaaw, loolu wax dëgg Yàlla wa amu place vraiment. Li nga xam ni moom moo ëpp solo moom mooy li nga xam ni mënuñ ñàkk ñu déggoo ci, ñu déggoo ci. Yenn yi nag yi nga xam ni wuute la, mënul ñàkk ñu wuute ci, ku nekk li nga gëm nga gëm ko. Mais dafa am loo xam ni am réew, am pénc, pour ñu tënk ci seen bopp, dafa laaj ñu waxtaan ci seen biir, te waxtaan ci dëgg. Avec Diamacoune Senghor da doon wax la justice dans la vérité. Waaw, maanaam nañu defal lu dëgg, mais lañ defal lu jub, loo xam ni dafay jaar yoon, ñu tënk ci suñu bopp. Je crois que loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, te loolu ci mbirum diine, encore une fois, ñun bokk na ci suñu richesse diine, ay modèles yoo xam ni ci ni ci diine ji la ñu nekk. Boo nee Monseigneur Hyacinthe Thiandoum, modèle la, référence la ci defar, ci doxalante, ci duggante. Boo nee l'abbé Jacques Seck, référence la, koo xam ni l'abbé la ci jàngu bi, mais nee na jarbaatam moom moo ko jël fayal ko mu am bourse, dem Maroc, dem jàngi ji science islamique, ñibbisi di ko jàngale fii ci Sénégal. Nga xool buñ ne tudduma ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom Seydi Hadji Malick Sy, ñoom sëñ Ablaye Niass, et cetera. Mais nga xool ñoom sa turando sëñ Fallou, nga xool sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, nga xool sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, nga xool ne vraiment am na taxawaay bi nga xam ni taxawaayu modèle la ci dox jàmm, ci defar jàmm, ci nit ñi déggoo, ci nit ñi di wax lu rafet, ci nit ñi moytu di bañante, di noononte, di créer loo xam ni jaru ko, parce que adduna bi dara jaru fi. Loolu lañ ñu doon jàngal en fait. Lépp seen jàngale yëpp, boo delloo ci sëñ Bay Jaxate, daf ñuy wax ni nañu fàttali ko dee fu ñu toll. Mu mel ni yenn saa yi dañuy dem ba jàpp àdduna bi façon jàpp boo xam ni dañuy fàtte ni dee jamono ju ne mën na ñëw. Te loolu bu fekkee ni yaa ngi koy xalaat ni fii ma toll mën na xëy am sax du ma yendu, mën na am sax du ma fanaan, war nga xoolaat li ngay wax, war nga xoolaat li ngay def.
Alors professeur, li ñu mayoon si waxtu jeex na, ñu bala rek nga tàggoo.
Waaw, maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax seen taxawaay. Encore une fois di baalu àq mboolem jullit yëpp, di baalu àq sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla ni ko sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, ñu tàppe xol yi, Sénégal nekk benn. Mën nañu wuute ci lu bëri, mais ñu jàpp ne ñun ñëpp ay jullit lañ, te ku nekk soxla nga. Jullit lañu, doomu aadama lañu, moo xam ci tamit diine boo gëm, te ku ci ne soxla nga sa morom. Li Platon doon wax ni coopération mooy fondement société, parce que man bu fekkee ni man dong maay dund, du mën a sotti. Donc dama soxla sama morom, mais sama morom tamit dama soxla. Donc coopération mooy fondement société. Loolu ñu bañ koo fàtte, jox cër nit ñi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñu bañ a fàtte ni dañ leen a fal pour ñu jàppale nit ñi ci jafe-jafe yi ñu ne, mais faluñu leen parce que ñoo gën nit ñi, faluñu leen pour ñu jël li nga xam ne moom la nit ñi waroon a dundee, jël ko aakimo ko. Dañ leen a fal pour ñu fàttaliku nit ñi, pour ñu jàppale nit ñi, pour ñu gunge nit ñi, jéem jàppale leen ba du jafe-jafe yi ñuy dund ñu saafara ko.
Jërëjëf professeur, ñu ngi doon am mbégte bu baax dalal la. Waxtaan bi amoon na solo, bëggoon nañ mu gën a yaatu, temps bi moo ñu ko mayul. Alors mbokk yi doon seetaan Leral TV, leral.net, loolu moo nekkoon seen émission Jokkoo. Tey ñu doon dalal professeur Djiby Diakhaté, nekk sociologue. Ñu ngi leen di jox dig daje ba yeneen jëmmi jamono. Jërë ngeen jëf.
Dem di bokk si loo xam ne jaaduwul, c'est illégal.
Je m'engage à n'exercer qu'un mandat de 5 ans.
De Senghor à Abdou Diouf, Ablaye Wade, en passant à Macky Sall, tous les leaders ont fait du wax wax.